Up our pancakes and 1 teaspoon of baking powder. Then our bananas, 1 rounded cup of sliced bananas, spoon of extra virgin olive oil,
Microphone bi dafa sensible.
and then a little sweet in our pancakes.
Li rajo, li télé bi di wax yëpp day ñëw ci live,
So I'm adding 2 tablespoons of maple syrup.
mais garaawul,
You could also use agave syrup if you like, or you could even use date syrup in this recipe if you so prefer.
mënul ñàkk.
And then I have 3/4 of a cup of non-dairy milk plus 3 tablespoons of non-dairy milk.
Sama gars yi yéex na ñoo ñëw de, xanaa da ngeen di vacances, xaw ma première, xaw ma lan janvier.
I'm using the unsweetened variety today, but you can certainly use the sweetened variety. You can certainly use the vanilla variety if you like.
Ñun dañu liggéey de, maa ngi nii ci liggéeykaay bi premier janvier, client yi ngi nii toog premier janvier.
Vanilla is always in pancakes. But I can use chocolate non-dairy milk and kind of get a chocolatey pancake. And it's 12 quarter tablespoons of sea salt.
Sénégal dégg naa fête la, ba ngay dugg sax laajte quincaillerie, ñu naan la tëj nañu quincaillerie, luy seen yoon ci premier janvier.
I think I'm ready to roll. All we need to do is blend until it's nice and smooth, and then just let it a little while longer.
Man daal maa waaru quoi ci Sénégal,
It takes 1 instant air into this batter.
dëkk boo xam ne bu ñu feetewul di dee. Fii ñu ngi nii di liggéey, ñun client ngi nii toog, sant Yàlla. Démb dañ koo liggéey, tey dañ koy liggéey, suba sax dañ koy liggéey. Ñun ban bés la ñuy off?
I think that's it. Nice and airy. Pour it into a bowl.
Waaye moo tax ñiy développé, macha Allah, plaza bi ñi ñëpp a ngi nii liggéey, xeer salon yeeg ñëpp a ngi ubbi,
Look at that. Nice bubbles in there. Great pancake. Well, I'm heating up the griddle. We're going to heat up
te teewul fête nañu, et la vie continue. Fête bi daal seen tabaski bi rek laa gis ni moom dañuy toog kër.
We're ready to cook up these pancakes. This is the fun part.
Tabaski bi passé nii, Thanksgiving bi ak 25,
And I have my griddle heated here. You pour a couple of drops just like that.
waaw.
And they dance around and they're sizzling while I keep the pancakes on the griddle.
Mais à part ça daal, ay Sénégal moom dañ koy fête ba mu ni ndaat saay, te lekkuñu, naanuñu, nelawuñu.
And I'm taking them out quarter cup at a time.
Man loolu moo ma jaaxal quoi, ñi dàq fête, lekkuñu, naanuñu, nelawuñu, ils ont des sérieux problèmes.
And this does thicken up as it sits. So you might want to add a little bit more non-dairy milk.
Loolu tamit daf ma métti.
As
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
10 quarter cup size pancakes out of this.
Happy New Year. Ok, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
And if you want to keep them warm, heat the oven to 200 degrees and line the sheet with a little parchment paper.
Dama ne ñi gën a am problème mu xaalis ñoo dàq feetu. Waaw,
And then you can just line warm in the oven regular.
loolu suma réew Sénégal lay wax. Ñun ñu ngi nii dañoo liggéey si travail, trabaja.
I like my pancakes just plain with some beautiful
I for Happy New Year's.
Oh, yes.
maple syrup,
Happy New Year to you guys.
That's what I tell my friend. I say the new year we still working.
chocolate chips. I'm going to put some dark
We have a client.
Yes.
and some
Okay. Okay.
Yeah, you know.
white chocolate
I go in at 6 tonight, so I don't get off either.
chips. Now there are vegan white
So
Exactly.
chocolate chips
So you work 7, 6 day. You have
chips that
seven,
your day off today.
supermarkets. That's
7 days a week.
Oh, you work 7 days a week like me?
really And in the second batch, we're going to add
I don't get off.
Wow, you don't have day off?
I don't get off unless I take off.
We're going to let this go until we see
Huh?
Sometimes I have to take off and rest.
little bubbles
Okay.
But
around the edges.
But you work 7 days.
yes,
Wow. How long you was doing that?
Time to flip. This is the exciting part.
I've been doing that for the last 9 years.
And we're going to flip them right over.
Last what?
Oh my
9 years.
9 years?
gosh, that is
You never take day off?
Mm-hmm.
how I like my
Work
Oh no, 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 no!
pancakes.
like you get tired if you get a, yeah, you feel like get a
I take yeah, I take days off.
Blueberry
Yes.
rest, you stay home.
Mm-hmm.
banana pancakes.
Or doctor's appointments or something.
So yeah, mean like you're a workaholic like me.
Yeah, yeah. Well, that's like my children are.
I don't take a day off.
Well, I don't have but one, but my child is grown, so why am I just sitting around?
Mean like maybe if the day I go to Africa, I'm gonna take get my you know, day off, like relaxing,
Right in there. I like my pancakes just plain. A little bit of,
Mm-hmm.
because I work 7 day like you too.
Mm-hmm.
there you go.
Wow.
And you want to see the bubbles around the side.
Hard working woman.
Well, it didn't.
Yeah, that's a choice.
Look, the work is not hard, but it's just that you some
Yeah, you know,
Maybe a bit more.
that they don't have anybody, especially now, to
Oh yeah, that's perfect.
exactly. And you don't want to stay home,
fill in. Right.
Well, I've got them all
And I'm
so you prefer
flipped.
like, might as well.
get
My
Yeah.
out and
pancakes, and that little
Yeah.
do something better than
And I'm not a yeah.
special on
doing nothing.
Right.
gluten-free breakfast meal.
Right.
Yeah.
I'm the lucky person that gets to taste it.
Baal leen ma de, sama client lay waxtaanal, nee na du jël noppaliku, du noppaliku, 7 jours lay liggéey. Ay jàmbaar yaa ngi fii waay, 7 jours, juróom-ñaari fan. Sénégal moom dañoo off, seen yoon nekkul ci le premier.
Vegan and totally delicious.
Man loolu moo ma jaaxal.
My
Am na lu ñu doon bëgg jënd na ñu ni kii dañoo tëj, ñu koy waxee quincaillerie yi dañoo tëj, lu ci seen yoon.
my portobello bacon. Looks like steak and eggs, but of course it's totally vegan and it's gluten-free.
Dëkk bu mu bëggee ñu avancé, ñëpp dañ ciy jàpp. Yenn noppaliku yu metti du yoon, du dëgg, du yoon.
So I'm just going to give my no egg scramble a taste.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi liggéey de gaay,
Wow, so, so tasty.
noppaliku noppi moo ko gën.
You are first becoming plant-based, or if you've been vegan for many years, you're going to absolutely love this recipe.
Ok, ñi ñu commencé waxtaan bi tey jii nii, maa ngi leen di nuyu di wax ni ci at bu bees bi Macky Sall programmé na ko depuis 2021 bee ñu génn la programmé pour at bii nii
Take a try for our portobello bacon. Olive oil, a little bit sweet, a little bit smoky, nice and tender.
muy benn.
It is really, really good.
Bu fekkee ni télé bi daf leen di déranger, ngeen defal ma Benn signe ma wàññi ko
Look at my yummy Banana oat pancakes. Don't they look enticing? I have the plain ones for myself with fresh blueberries even on the side.
parce que man dérangé wu ma, mais bu fekkee daf leen di déranger ci live bi, def leen benn signe na kër yi génn wala whatever.
But I just wanted to show you my husband, I plated up the chocolate chip ones, the white chocolate chip ones, and a little bit of creme.
Ok, ku dugg rek ngeen partagé. Gis naa ne yéen a ngi ñu teg
But for me, I do like a lot of maple syrup.
moom. Bu ngeen bëggee waxtaan bi neex nag, su ma waxee da ngeen di tontu.
Pour that maple syrup
Bu leen télé bi dee déranger, ngeen wax ma ko, ma wàññi ko.
Those blueberries, look at.
Do you have the remote?
Wow, bananas for the egg.
It's right there. Yeah, give me the remote.
Wonderful oat flour, even though they're gluten-free.
It's too loud. I'm talking with my audience, my African audience today, to wish them Happy New Year's,
Well, I want to thank you so much for joining me here today for my
Mm-hmm.
because there was a lot of things going on in my country, a lot of killing people, so many people dying, and there was too much going on in my country, Senegal. So today I have to talk to them and wish them Happy New Year's.
Yeah.
And there was so much stress this year, to 2021. And this president we have is planning thing, really bad thing. He don't act right. Like if you have a president in your country and he don't act right, you know how I feel.
No. Right. Right.
My whole population suffering, and my country is so rich. You can imagine how rich we are.
Yeah.
And the population is just like 1/6 numbers, like 1/6 millions. We're not allowed. But
How long is he gonna stay in office? They can't get him out? How long?
oh my, oh my,
I mean, did he just get in office or he about to get out?
people don't want him, but he forcing to stay.
Oh, wow.
Reason why? Because of the French white man, from 60 years, they take our resource, our oil.
Mm. Yeah.
Like my country have a oil, gold, gold.
Mm-hmm.
I never see the gold in my life, my entire life. None of them, none of us don't see the gold. But the French guy, Paris, come take the gold.
Okay. Yes, played it out. Mm-hmm. Yep.
We have oil, we have gas, we have uranium, we have zircon, we have a lot of things, and we're not a lot. And the country is so beautiful. We have a beautiful island going on.
Mm-hmm.
You know what the French white man do? He choose president. He come choose one of us brothers to manipulate him, to work for him, to make sure.
Mm-hmm.
And they tell him to get a like a arm, like a weapon, like a corrupt the police, corrupt fuel, like general, army general, give them so much money to be plot against the population.
Yes. Mm-hmm. I was just gonna say they're paying him off. Yes.
You see how bad is it?
Yes.
So mean like so the authority and the army and the security, all they the same with the white man to plot and like do complicity against the population.
Work for him. Mm-hmm. Mm-hmm.
They lie the population, they cheat the population, they don't tell the truth, they never do.
Mm-hmm.
And the media also, they corrupt the media.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's so deep. It's very, very bad.
Yes.
You can imagine how bad is it. Rich country like that, and you still go to hospital, you don't even have a $4 to pay something, medicine.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
You ended by dying. So the cemetery is packed.
Oh.
People die just like that. Look like a war zone. My country look like a war zone.
Mm-hmm.
Believe me. Believe me. And then we was dealing with this for 60 years from now. We're sick and tired right now because they always lie to us because we never have a media long time ago.
Mm-hmm.
And the white man create like a journal, like a information, and the information top and bottom was a lie. So they write something they want to you to write.
Right.
They let you see something they want you to see, but the truth, the reality is under.
Mm-hmm.
And right now, fortunately, with the Facebook and réseaux sociaux, now the truth start coming out.
Mm-hmm. Good. Good.
And this give them too much pressure.
Mm-hmm.
They give those white French people and the authority in my country and the media And I like those plot people, those fake people, too much pressure right now. And then another luck we have, the one who create the réseaux sociaux like media, is born in America, like Mark.
Mm-hmm.
If Mark was born like another country, they may kill him a long time ago or tell them what to do and what not to do.
And mm-hmm. Right.
Because that's why they have a problem, because all the nasty things they used to hide long time ago is out because of this media.
Mm-hmm. Yeah. Now they have to deal with it.
And we use it well right now.
Yeah. Mm-hmm.
All the African use it very well.
Okay.
Senegal use it very well. Mali, next us, use it.
Mm-hmm.
So they have a pressure and they have a problem. They try to fight to block this issue, media, but they cannot, you know.
Right. Yeah. Bring it into the light so people will know, like your podcast, bring it into the light so people will know about it.
Huh? Exactly.
Yeah.
Thank you.
Mm-hmm.
Thank you. So all our brother and sister, anything somebody know, they go to the media and to the audience and spray out the truth.
And then they can't. Mm-hmm. Right.
That's why these authority are very stressed, because they are thief and lie and cheat. You know, what is the thing, like they was doing that for from 60 years. My mom died without know. My daddy died without know. All my auntie, my family died without knowing. So they was lying to them. And now the truth come out.
Mm-hmm.
There's a big pressure for them. That's why this president actually don't want to go. And the army, not all the army, but half of those general, they give them money to support him.
Mm-hmm. Getting paid off. Mm-hmm. Mm-mm.
You know, the security support him.
Yeah.
So he show his power against the population. Now the population need to be one to fight this bad thing we have in home.
Yeah. Mm-hmm.
Okay? And like right now, I speak English. They don't want me to speak English.
Why?
Because if I speak English, the whole world know what's going on inside to the country.
Oh, they can't understand it. Yeah. That's right. Yes.
Because our language is like French, because the French people used to colonize us, and they still colonize us.
Mm-hmm. Mm-hmm. Well.
They give them lousy flag, lousy independent, but it's not. It's weird. It's not weird. It's fact. Okay? So mean like if that's why people who speak English and Africa have more freedom, have more peace.
Mm-hmm.
Because anytime they say the problem, everybody know in a 24 hours.
Right.
But we speak French. The whole world don't understand French.
Right.
We speak dialects, native African.
Yeah. Yeah. A lot of people do. Mm.
The whole world don't understand the native African language. So the English bother them. That's why sometimes I force myself to speak English.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, for sure I know like I don't do good English, but what I know, I am just trying.
Yeah. But they have devices out now, so even if you're doing your podcasts in your native language, they have devices out now, even on
Mm, mm-hmm, mm-hmm. No, the device don't catch my native.
everything. Okay, okay.
They don't catch the everything.
But okay. It do the French though.
So, hmm?
It'll catch your if you do some of the French, it'll catch some of the words and translate it.
Yeah, they just catch some of the word, but they're supposed to be more awesome. Like if they have everything.
Right.
That's right now my beginning this life I'm doing right now with my audience.
Mm-hmm.
The English I'm speaking is good because this device need to know for the whole world need to know what's going on in my country, Senegal.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Senegalese people don't have attention medical. Senegalese young men have a they have a like a, you know, high school, how do you call it, the master, but they still don't have no job. They are jobless.
Yeah.
Like a woman is still have any baby in the villages without no attention medical.
Wow.
Oh, yes. And the country is so rich. You can imagine how rich this country are. So everybody need to know this time.
Yeah.
Everybody need to know, you know. And I see my audience is very happy because some of those understand English, so they know exactly what I'm talking about.
And I need this device for the new year today.
Mm-hmm.
Understand exactly what's going on in my country.
Yes.
And if I told you the numbers, money, milliard, billiard, billiard they take from us, you cannot imagine.
Mm-hmm.
You're going to tell me I'm lying, and I'm not lying. That's true, and that's reality. They take billiard, billiard. You know the well, you know the oil. You know how many well oil we have? 29 well.
And yes, yes.
You know the oil, like you get it from the ground, underground.
The well. Yes. Mm-hmm.
29 different well we have, and we never profit one.
Okay. It's time for somebody to take over.
That's deep, right?
Yeah.
Thank you. And then we have a special place called Sabadola, Chedugu, that's a gold.
Mm-hmm.
And this gold is so easy to catch now because the equipment they have, the detector, the metal detector.
Mm-hmm. Right.
You know, the metal detector, you go, you don't have to kill yourself to dig the gold.
Yes, yes. Yes, yeah. Right.
You just pass it by and they be like blanket.
It just shows you where it is. Yes.
And then you dig it a little bit, you get your gold.
Right.
That's the way white men, French white men take out gold.
Now, do they own the land though? That's what so.
They don't own the land. I told you they have one of my brother to president, and they give them so much money and the general and the security to push this guy to stay and give them what they want against the population.
Uh-huh. Oh. Mm-hmm. Oh, he need to get out of office.
Huh?
Y'all need to get him out.
We try to get him out, but like, you know what this guy do? This brother, president brother, I call him brother because he's part of us, he's one of us.
Okay.
He come out with so much money to give some people who don't know, like $20 piece to vote for him or clap hand for him.
Uh-uh. No. Mm-hmm.
And he went to villages, people who don't have no education, because this white man messed up our education.
Right.
It's not everyone have an education. It's not everyone speak or write or read.
Mm-hmm.
Okay? So they have so much money, that's what they plan. They don't fix the country, but they try to buy people, like put them in slavery, another way is slave.
Right.
Okay? Give them $20, $20, $20, and show them like they're going to bring them, they're going to fix the place, they're going to do this lying to have their vote.
Sorry. Mm-hmm.
Even if they don't, they cannot have your vote, you know what they do?
Yeah.
Try to get your information without your knowledge.
Oh, of course.
Steal your information.
And say that you voted.
That's what they do.
Yes.
Mostly steal your information.
Mm-hmm.
Another sad thing, you know the security, like the young man, 18 years old, supposed to have an ID number.
Mm-hmm. Yes.
They give you your ID, but say no vote. They don't allow you to vote.
Oh,
You think they have a right for do something like that?
they should not have.
The whole world, none of them don't have no right to tell you not to vote because that's your right.
Mm-hmm. That you can't. Right. Yes.
And my country, Senegal, doing that. You know, for this new year, I have to explain for the whole world to know what's going on in my country. You go to get your ID card, they write behind, you don't have no right to vote. And they don't give you reason why.
Mm.
Because the white man make sure to reduce the number for those young men not fight for them rights. Like you go to vote, they say, no, you're not in the list because you don't have no right to vote.
Mm.
The ID card right behind the ID card, no vote. You don't have no right to vote.
That's not right.
You know, I see you very sad right now.
And they're 18.
I see, because I see, yeah.
Oh, yeah, well, it looks sad, but it's kind of angry.
Yes, you look sad. Yeah, I see, yeah.
Yeah, I'm a little angry.
Your tears look like coming out. Stop, because that's what we're dealing with.
Oh,
But people can imagine. That's why I'm trying myself to speak English. But for sure, I know my English not good, but people is still, the machine, my device is going to understand what I'm talking about.
yeah.
And I want my device to report this to Senegal. The president named Macky Sall gives us hard time. We don't want him in the office anymore. And then another thing, he know people don't want him anymore. You know what he planned? He planned to replace, put another person like him in the office.
No.
Because he don't want to go to jail.
Oh, right.
Because we have a very good opposition guy who named Ousmane Sonko.
Mm-hmm.
He's a young man, educated, who he's a patriot, he loves the country, he's ready to fix the country right.
But he know, like, if he just left the office like that, we're going to follow him and bring him back to give him jail time. But he don't want that. He tried to find places either to burn the country down or put somebody else
Mm-hmm. Oh, really?
or steal the election. That's why he have so much like a police car, weapon, stuff like that, to afraid the population.
Right. He's paying them off.
That's the thing we're dealing right now. That's the bad thing we're dealing right now in Senegal and Africa. So, however, who people who want to come visit my country or try to make business with the population is not happy, and they know everything, everything going on, they know it, but they're not happy. Yeah, because we have very bad authority, very, very, very bad authority. They lie and cheat and they steal all our resource from years. And the French president named Macron, Macron.
Mm-hmm.
Right now, they have another country nearby me, Mali. They try to kick out this French guy, but the guy don't want to go. Macron don't want to go, but he have to go. He have to leave us alone, okay? Because he was doing that from 6 years to now. We sick and tired, right?
Yeah.
They are thief and lie and cheat. And anytime we try to have a good president, good who try to fix the country, they send people to kill him. Kill. Believe me.
Whew.
It's not a joke. That's reality.
You sure you want to go visit?
Okay? So I'm glad today, at least I start with English for at least the device
Mm-hmm.
catch our problem for the first year today. January 2022. I just report the whole world need to know what's going on in Senegal and how Senegalese people are suffering. And we so rich, we have everything and we know that. And we're not crazy. We are human beings, very intelligent, smart. And then we have our culture. We are home in Senegal, but French Macron people and our president, actually Macky Sall, try to give us always hard time like they used to do for a long time anyway. But things getting worse right now, okay? Now I'm going to speak my language right now. I think my English was not too bad. You like it? Okay, thank you. I just try to do the much as I can to make sure this device understand and catch all the problem we had in Senegal. Okay, thank you. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sama xarit bi may waxal nii sama client la, daf ma gën a encouragé ni naa wax anglais parce que device bi, maanaam téléphone bi, dina jël lépp effectivement, parce que téléphone bi léegi nii soo paree nii, su ma paree nii par exemple, su ma ko yóbbuwaatee pour muy play, li ma jot a wax yëpp da koy bind, àddina yëpp xam lan la Sénégal di dund, parce que nëbbatu bi dafa doy, dañoo sonn te lii dafa am solo. Moo tax ma forcé sama bopp tey làkk anglais. Baax na, baaxul, mais xam naa ni bu dee baax na ngeen li ma jot a làkk, bu dee baax na ngeen génne kër yi, bu dee baaxul na ngeen toog ni pat. Ma taqale naa ci anglais. Ok, voilà. Waaw, léegi nag moo tax ma doon débrouiller, parce que moom nee na ma sa téléphone dina ko jël, dana jël li nga wax yëpp. Ma ne ko nag moo tax anglophone yi kenn yabu leen, parce que anglophone yi anglais la ñuy làkk. Suñu waxee seen problème mu dëkk, àddina yëpp dañ koy yëkk. Waaw, mais ñun comme français la ñuy wax ak olof, te olof bi robot bi du ko jël, moo tax robot bi day du comprendre. Loolu lañ doon waxtaane au début. Mais li nga xamee ni mooy problème bi nga xamee ni moom la ñu am ci année bu bees bi tey, le 1er janvier 1920 kii 1900 1922, mille 2022, macha Allah, Kii bi robot bi jël na yépp en anglais, te di nga gis ne après bis bu ma ko yóbbuwaatee di ko replay, anglais bi dina ñëwaat leer nañ. Bu boobaa anglais lay wax, du wax français. Te loolu dafa am solo pour ñu xam lan la sénégalais yi di dund. Xeex bi bu leen xeeb lii de, bu leen ko xeeb de, li ma wax nii bu leen ko xeeb de. C'est très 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 important, parce que di nga gis tey jii nii 20 personnes dinañu génn live te duñu wax anglais. Suba the whole month, weer bi yëpp doo gis ku wax anglais. Donc bu leen xeeb li ma jot a wax, te dama taqale rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama taqale rek de. Waaw, jàmbaar taqale rek laa def. I have my glasses so taqale naa ba wax sama soxla ak li leen métti yëpp. Maa ngi fii toog di leen di boole, damay boole, damay boole de, damay boole de. Bàyyiwuma dara nag, bàyyiwuma dara. Waaw, yi important yëpp wax naa ko. Waaw, bàyyiwuma dara. Nee naa leen chance bi ñu am mooy Mike juddoowul feneen fudul Amérique, que bu Mike juddoo woon feneen rey nañ ko wala ñu manipuler ko. Waaw, moom mujj gi bët yi dafa génn rangoñ, da doon génn rangoñ, bët yi dafa doon taa rangoñ. Ma ne ko gis naa sa kanam a ngi changé. Mu ne ma waaw, sama kanam gi, sama xol dafa tàng. Waaw, sama xol dafa tàng. Ma ne ko ñoom li ñuy def léegi dañuy génne ay $20, ay 10 000 di ko nax nit ñi di leen jënd pour ñu topp leen di leen tàccu. Loolu la ñuy def, te loolu tubaab bi ak sécurité bi ñoo ci ànd, parce que tubaab bi ci boppam moom mooy corrupt sécurité bi, te du ñëpp, mais ñi nekk ci kaw, tu vois. Voilà, du ma tàyyi. Waaw, mu ni ku mën a wax rek na nga wax. Ndaw si loolu la wax, nee na il faut ngeen wax yéen ñëpp pour affaire bi leer nañ. Loolu la wax, mu ni yéen ñëpp na ngeen wax, parce que bu ngeen waxul musiba am. Waxukaay bu amee te waxul ñu kay, mooy ñun nekk nañu ay golo rek, mooy ñun jeexal nañu, ñun nekkatuñu nit ko. Waaw, parce que ñun am nañu wax. Ali Diallo, yaa ngi tax sa loxo sa bët. Oh, Aria Basit, ah, namm naa la de, brother Aria Basit, namm naa la de. Ah, macha Allah, gëj naa laa dégg lool nag, wax dëgg Yàlla, suma càmmiñ loolu. Waaw, parce que anglais bi dafa am solo, te tey moom yenn saa yi sama anglais bi day naaw, waaye tey dafa mel ni dafa ñëwaat. Su ma meree day ñëwaat. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, wax ne boole naa leen de, boole naa leen ak àddina de. Macky Sall boole naa leen, parce que li ma gën a jaaxal mooy tey jii nii da ngay gis ba léegi nii am na ñuy jëli seen carte électeur, ñu naan leen seen tur nekkul ci liste bi, te ñu nar a dem élection. Loolu fan la ko teg? Moom fan la teg loolu? Démb lu toll ni démb muy discours war a joxe bilan annuel bi, mu bañ ni du wax ak kenn. Loolu fan la ko teg tamit? Est-ce que moom am na droit def loolu en tant que président? Moom affaire bi moomu ko, dañ ko fa tegoon ni ko kaay liggéeyul. Man kay su fekkee dama la teg ci place bi pour nga liggéeyal, bu at bi jeexee war nga ma jox rendre compte, wax ma at bi nu mu demee, loo ci def lu baax wala lu bon, suñu alal fan la dugg. Mais yow parce que moomoo foofu, yow it sam waay moomoo foofu, suñu alal moo la fa teg. Moomu loo foofu, balaa ngay xam ni moomu loo foofu nga wàcc ci ngay xam ni moomoo foofu. Mais lu toll ni démb waroon na toog teg ay journalistes ñu koy poser question, laaj ko dëkk bi noo ko yoree durant 2022, lan moo xew, affaire yi nga li rey 14 xale yooyu nu mu demee. Mais wax ba pare rek mel ni benn robinet bu sotteeku rek après dem sa yoon. Fu mu teg loolu? Ah, partagé leen ko, am na solo de. Commencement bi yëpp anglais loon. Waaw, te dama ko boole, dama leen boole. Waaw, ah, di leen nuyu bu baax a baax a baax, wax ne maa ngi leen di ziar. Fatima, Fatima, xam naa ne faux compte nga, mais garaawul, patriote nga. Loolu tamit gis naa ko ci yow. Loolu rek moo am solo, nekk patriote rek moo am solo. Boo nekkee faux compte ak vrai compte, man faalewuma loolu, nekkal patriote rek. Ibrahima Si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mu ne bonne année ah famille, merci beaucoup. Yal nañu Yàlla may xolu muñ ba jule fi Macky Sall. Loolu moom la ñuy ñaan, man moom laa leen di ñaanal, parce que li ñu nekk nii moom préparé na Pour jox ñu hard time at bii nii, préparé na ko bu baax. Xam nga affaire yi dañ ko war a anticiper, moom préparé na bu yàgg. Waaw, pour jox ñu xol bu tàng daal, xol bu dagg. Voilà, li am solo daal mooy affaire bi moom bëggul négocier de, xeex rek la gëm. Gouvernement bi am Sénégal xeex rek lañ gëm. Préfet yi nag ñoo yore suñu ay carte. Waaw, kuy laaj na booy boo nga dem ci préfet yi, ñoom ñoo yore suñu bagage de. Waaw, ñoo yore suñu bagage. Préfet yi ñoo yore suñu bagage. Préfet yi la ñu amal affaire. Préfet yi ñooñu nar a toroxal. Donc kuy dem booy boo nga dem ci préfet yi, parce que préfet yi léegi, préfet dafa may boppam valeur boo xam ne ñun xamee wuñu ko woon noonu bu njëkk. Dañoo feeñ. Moom laa wax ndaw si fii léegi, nee naa ko noonu dañ koy def waxtaan rek fii. Moom man yàquma dara, maa ngi ni liggéey sama liggéey, yàqaluma dara. Waaw, nee naa bu njëkk 60 ans dañuy fan, lépp lu ñu mës a wax du dëgg. Journal bi tubaab bi moo ko doon contrôler, li mu bëgg nit ñi gis lañ ciy bind, lu mu bëgg mu nekk ci journal bi lañ ciy def. Nit ñi xamuñu woon lu xew, ñuy sàcc alal ji di yóbbu, mu yomb lool. Waaw, suñu temps, suñu yaay yeeg suñu maam yi, ku bëgg nag riposte temps boobu, ñu rey la, sàkkal la pexe, tam la dëmb, jiiñ la, tëj la, comme ni ñu def ay Mamadou Dia ak yooyu. Léegi nag loolu mënatul nekk, parce que léegi nii Yàlla mi dara tëwul dafa génn réseaux sociaux, te loolu daf ñoo arrangé. Donc ñun dañ ko war a utiliser bu baax a baax a baax, xam na ñu koy utiliser, bañ ci nekk di saagante wala di wax waxi dof. Ay magum jëmm lañu te duñu ay golo. Waaw, parce que fii moom ku bëgg a gis golo da ngay dem fa golo ya nekk, wax dëgg Yàlla. Waaye boo fekkee Yàlla daf laa def nit, nga ni yow nit nga, di solu, di lekk, di naan, ba pare def sa di def yëfu golo, dañ ñuy jaaxal. Waaw, dugg ci réseaux sociaux yi di saagaaka wax waxu dof, golo ngay nekk. Te Sénégal fees dell ak problème, Afrique fees dell ak problème. Waaw, mais nga nekk ci di saaga kay déglu tamit, wax dëgg Yàlla war na xoolaat boppam. Waaw, at bu bees bi loolu man conseil bu ma leen di jox la quoi. Saaga xewi na quoi, saaga dafa xewi. Saaga dafa xewi. Ñun ñi ngi ci réalité te ñu ngi ci yoonu am ndam. Waaw, bu leen yaakaar ni amuñu ndam de, ñu ngi am luy ñëw fee la force, ñu ngi am ndam de, dégg ngeen? Waaw, bu leen xeeb ci lu ñu nekk nii, bu leen ko xeeb. Macha Allah, ñu ngi ci yoon bu baax bi. Waaw, song préfet yi ñu jox ñu carte yi rek moo ci des, mais ñu ngi ci yoon bu baax bi, parce que préfet yi damaa bëgg ngeen xam ne ñoom ñooy suñu poson actuellement. Bu leen réer de, préfet yi la, dégg ngeen? Bu leen dem fu sore tamit, préfet yi la, dégg ngeen? Waaw, naka ñëpp xam fii ak local yi nii, problème bu ñu am préfet yi ñoo ñu ko teg, parce que ñoom ñoo représenté domaine boobu. Waaw, yéen kon préfet yi, yéen a ngi may dégg. Bu ngeen bëggee jàmm, release leen carte yi, bàyyi leen dëgër bopp, bàyyi leen balaa ngeen di release ay carte ñu jóg pour dóor leen wala song leen, ci ngeen di ñàkk jom bay bëgg a dee di génne ay carte di ko joxe. Dem def leen li leen war léegi balaa gars yi di jóg di leen song. Gars yi dofuñu de, Sénégalais yi dañoo yeewu. At mu bees mi dañ leen a pareel. Muy benn. Ñaareel ba, place de l'Indépendance, lu tax Macky Sall da du bàyyi Sénégalais yi di fa féete seen indépendance day? Lu tax mu xëy aaya askan wi? Macky Sall lan la ragal ba tax mu interdit place indépendance, kenn du fa def fête le 31? Lu tax suñu doom yi amuñu droit fête le 31? Àddina yépp, te loolu ci droit bi la bokk, droit sénégalais bi la bokk. Pourquoi? Lu tax? Ah, lu tax 31 décembre sénégalais du dem fête foofu, enjoy guddi gi, dem ñibbi? Lu tax? Lan lay ragal? Moom deful jàmm moo tax. Waaw, dafa deful jàmm. Ku deful jàmm nag, boo séenee luy ñëw rek danga naan ci yow la jëm. Dëgg la, ku deful jàmm, place l'Indépendance bi bàyyiwul kenn feete ko fa, ba pare ngeen nangu ko. Yéen tamit mag lu mu nangu teg ko dagan na. Yéen dañ leen di teg, ngeen di tegoo rek, moo tax mu yeb leen quoi. Xam nga loolu moom yoonam nekkul, amu ci droit, mais da ngeen ko nangu, da ngeen accepté.
Da ngeen accepter loolu. That's not right. C'est pas normal. Place l'Indépendance, c'est pour fêter le nouvel an, la nuit. But il refuse, Macky Sall refuse que les Sénégalais fêtent le 31 décembre à la place de l'Indépendance. Il refuse ça aux Sénégalais. Il n'a pas ce droit. Il a peur de quoi? Il n'a pas ce droit. Hein? Depuis il y a longtemps, les Sénégalais ne sortent plus fêter leur fête d'indépendance à la place de l'Indépendance, le 31. Donc, chaque jour, je crois qu'on a un faux indépendance. On n'est pas libre. OK? Voilà. Yeah. Loolu daal laa ñëwoon. Li ci gën a am solo mooy anglais yi nga xamee ni jot naa ko expliquer. The whole world just need to know, like today is a day, the whole world need to know what's going on in my country. Even the place like the downtown independent place, people don't have no right to do some party, 31st party, because that's not right. Okay? Fa metti de affaire bi moom ngeen ci waxulee xeex rek jële ko fi nu mu gën a gaawee laa la wax. Local yi Kédougou, jóg leen ngeen jàpp ci Kédougou. Kédougou ñu ngi koy fa or ba nekk, ñu ngi bañ ba tey. Guirassy sonn na trop, jóg leen ngeen jàppale Guirassy. Waaw, léegi ñu waxaat ci góor jigéen ñi balaa may tëj. Waaw, lépp ñu ngi koy génne fan yi nii pour ngeen fàtte góor jigéen ñi, mais dama bëgg lundi ngeen démarré waat góor jigéen ñi après fête bi. Nañu génne document bi pour signer affaire góor jigéen gi. Waaw, loolu rek laa xam ne moom mënuma ko wax ci anglais parce que robot yi sax ay góor jigéen lañu. Robot yi may dégg en général ay góor jigéen lañu, moo tax loolu moom mënuma ko wax ci anglais. Waaw kay, li mënuma ko woon fàtte. Maa ngi leen di yëgal ni am na xabaar bu daanu barki démb, partagé leen ko. Am na xabaar bu daanu. Xabaar bi daanu mooy comme ñàkk yi dañ leen a indil ñàkk yi ba sonn, africain yi bañ, léegi dañ koy jaarale ci affaire paludisme. Képp ku ñàkku ñàkku paludisme, ñàkk nañ la ñàkk bii, ñàkk nañ la ñàkku kii bi bii bu bon bi, parce que Afrique yàgg naa dee ci paludisme di ko rey te ñoom mosuñoo def signe. OMS noonu la def. OMS xool na xool gis africain yi bañ nañoo ñàkku ñàkku bi, léegi daf koy jaarale ni dañuy janté indi ko paludisme. Dañuy waxuñu dëgg de. OMS.
Do you have another bottle of water?
You want water? Okay.
Mm-hmm.
You okay? You're through?
Mm-hmm.
Okay.
Dry. I ate breakfast at 4:30 this morning.
Oh, you get up 4:30 in the morning?
Four.
Or 4?
Mm-hmm.
Okay. You eat something?
But I ate oatmeal.
Oatmeal? That's good.
Mm-hmm.
So you need your bottom water.
Mm-hmm.
Do you take lime in the morning in the hot water to decrease, like take off cholesterol before you eat?
Lemon. Yeah. Lemon. Mm-hmm. Yeah.
45 minutes or 40 minutes or 30 minutes before you eat, that'd be good.
Ooh, it was 30. Yeah, this morning.
Yeah, they cut all your cholesterol down. They help your body system, okay?
Mm-hmm.
Yeah. I told you last time to do so, to do it.
You told me lime and lemon.
Yeah, you have to keep doing, like every morning. You keep them?
Okay.
You still doing it or you forget sometime?
Oh yeah. No, no, no.
Good. You're good. How you feel after that?
Okay, now. Yeah. It helps. Yes, yes, yes. That helped a lot.
Yeah, I'm gonna tell you how, what, oh, that's your bottom.
Oh, oh yeah, yeah. Let me.
You could keep it for yourself.
Yes, yes. I don't know. It was just dry.
Okay. Before you go, I'm gonna tell you what you use to kill those parasites in your belly. Yeah, because people have a parasite, then, you know.
What? Yeah.
Yeah, and I'm gonna tell you what you use, you know, yeah, before you go.
I think whatever I used in the past. Okay, okay.
Okay, you need to know everything before, you know.
Yes.
Okay. Ngeen baal ma.
Oh, thank you.
You're welcome.
You're okay. You're welcome.
OMS moo wàcce benn information wax ni léegi paludisme bi Daf leen di nar a indil ñàkku bi. Xam nga ñoom dañu leenoo yàgg fen, teg ñu dof, dañu teg africain yi dof. Comme seen affaire bee doxul, ñàkk bee doxul, léegi dañ koy jaar ci paludisme bi pour mën ñoo fen encore. Na ngeen xam ne ñàkk boobu ñu leen di ñàkk, ñàkk bii la, dégg nga, affaire bii la. Moom daal ñu ngi wër nu ñu ko duute rek, duut nu ñu ko duut dooree am jàmm. Mais tant que sama genre gi ñu ngi fi, ñoom ñoo leen di wax bu leen leen gëm, bu leen leen wóolu. Yëpp tant que ñun ñu ngi fi, macha Allah, Yàlla daf ñu fay wàcce pour ñuy sauver suñu askan. Yàlla di ñu defal tuyaaba, macha Allah. Partagé leen live bi de, xaw ma da ngeen di nelaw, xaw ma. Ñun daal ñu ngi liggéey, offuñu de, noppaliku wuñu de, tooguñu kër, feetuñu dara, ñu ngi ni toog. Yëpp liggéey rek, koy wax dala dala bill. We working for the dollar, we're not getting no day off, okay? Waaw, gis naa ñu bari ci yéen a ngi feetu, xam naa ñi di lekk, ñi di def ñi di enjoy the first premier jour de l'année, okay? But that's okay. Bu ñu jógee xeex, bu ñu jógee xeex, fight our right, everything going to be okay. Freedom not free. Bari xeex rek moo ñuy may liberté. Toog di xaar Yàlla, Yàlla nee na dafa sonn, Yàlla nee na dafa sonn, nee na may nañu lépp pour ñu xeex li ci des, moom du ñëw du ñu xeexal li ci des. Ok, léegi gis naa ni partagé leen ko nag bu baax. Maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ci liggéey bi. Li ma waroon a wax ci anglais moom am na solo trop. Tey presque live bi en anglais la. Jeex na tàkk. Di leen wax bye bye, have a nice afternoon. Bari ñii dooree ñëw, kenn di Xadi, na nga dégluwaat commencement live bi. Anglais laa ko wax pour robot bi comprendre ko daal, pour ñu xam lan la ñuy dund ak Sénégal, parce que noggatu bi dafa ëpp daal, te buñ ko waxul en anglais àddina du xam lan la ñuy dund. Moom laa commencé léegi nag, après bu jeexee na nga ko partagé te déglu ko, dinaa ko yóbbu YouTube. Bu leen fàtte ngeen abonné Yaye Astou Diop TV, abonné leen bu baax a baax a baax, parce que su ma defee erreur ba Facebook tëj ma wala mu dàq ma pour quelques jours, dinaa mën a live fale YouTube. Waaw, parce que tant que problème mi ngi am Sénégal, il faut ñun ñuy wax. Waaw, bu ñu waxul te ñuy rey. Waaw, joxe naa information tamit ci affaire ñàkku palu boobu noonu. Ga ñàkk bi lañ ci def, dégg ngeen, affaire bi lañ ci def pour bëgg leen nax. Palu yàgg naa am te kenn ñàkkul kenn. Ñoom baaxee wuñu noonu daal, gentil wuñu noonu, ils sont trop mauvais. Nu ñu mën a def pour jeexal ñu, ñun africain, ñoom dinañ ko def, dégg nga. Bu leen fàtte loolu. Waaw, ñii dooree ñëw, dem leen ngeen abonné Astou Diop, Yaye Astou Diop TV, drapeau vert jaune rouge la, ngeen abonné foofu. Waaw, di leen ñaanal jàmm,